Il a terrorisé les Sénégalais. Dafa amoon doole. Ban doole la moom? Parce que il avait la jeunesse derrière lui. Ci la bundu xataale Macky Sall. Maintenant Ousmane Sonko bundu xataal Macky Sall ci jeunesse bi ak nit ñi ak Sénégalais ak mbooloo mi, ba Macky dem bàyyee ko réew mi. Léegi Ousmane Sonko mi ngi ak mbooloo moom, mi ngi ak jeunesse boobu, mi ngi ak police, mi ngi ak gendarmerie, mu ngi ak la justice, yor l'administration sénégalaise. Mais Abdou Nguer a ko tere nelaw. Moo tax man la c'est un petit chef, oui.
Abdou Nguer.
Oui, mais xam nga, il dina continuer di leen poser problème. Dama laa sànq ni la transition politique bu Sénégal traditionnellement day changer. Croissance bi muy def Sénégal, politique bi day jógee ci leader de l'opposition politique dem ci les leaders de l'opinion, parce que ñoom seen discours moo gën a jàll. J'en fais partie. Moo tax man dama koy wax tout le temps ci plateau bu nekk, ma ni boo boolee woon 4000 cadres yu passé fi, boole maa ngi ñoom ci benn salle, ñoom ñëpp kenn ku ci ne nga teg tabouret ci kanam, ma ñëw jàngal ko. Et maa ngi leen di tëkku fépp, te pourtant Abdou Nguer ma tane sax, parce que moom mas naa teg tànkam ci biir bangu école, man musuma ci jaar. Tu comprends ce que je suis en train de dire? Et je le répète ici, je pas partout, ne bu leen neexee mën nañ ko defee biir primature wala biir Assemblée nationale wala biir Walfadjri, fu leen neex mën nañ ko fa defee. Nañ jëli ku leen neex, lu mu jàng, lu mu spécialisé, bu ñëwee ma jàngalaat ko ci. Ab société mooy doxee noonu. Yàlla moom mooy def ay mbiram te kenn mu dara. Moo tax man la sànq, li nekk ci Abdou Nguer, nekk ci Modou Fall, nekk ci man ak Badara Gadiaga ak ñun ñi, mu ngi ci milliers de Sénégalais yu mel ni ñun, yoo xam ne ñun ñoo war a engagé wu, déterminé wu, booloo xam ne réew mi ñun ñooy option bi ko desoon pour mu changer. Mais bulle bi ñu dugal noonu, bulle boobu la ñu war a casser pour génn ci li nga wax. Li nga wax dëgg la.
Aura bi saa yu génnee dañ koy dañ
Oui, saa yu waxee ñu lay gën di dégg. Waaw, loolu am na ci yoo xam ni mën naa ko jox conseil en tant que Abdou Nguer, mais je ne le ferai pas en public, ça c'est entre nous. Te am na lu ñu ci jot a échanger loo xam ni voilà, ñun ñëpp la, voilà.
Am na solo. En tout cas ñu ngi koy ñaanal quand même. Du moom kese, bëri na ñu nekk ci prison bi te xëy na defuñu dara. Kit du moom kese, ah, y en a en pagaille. Ñu ngi wax sànq le cas Soya Diagne mi nga xam ne nii ñaari D'ailleurs moom mi libéré nañ ko.
Sëñ Abdou Karim Mbacké xaw ma génn na. Libéré nañ ko.
Et regardez mooy temps bu mu def prison yëpp, 6 mois pour ñu libérer la comme ça, duñ la wax sax luñ lay toppee. Soya Diagne, ñaari plainte ñoo ko téye foofu.
Mais écoute, voilà, am na question bu am solo bu mu laaj.
Bu doy waar.
Par rapport ak justice bi.
Bien sûr.
Oui, justice bi
la justice sénégalaise, oui, surtout.
Xam nga, justice sénégalaise dafa am ñaari partie. Dafa am lu ñuy woowee le parquet. Parquet daanaka loolu ci nguur gi la. Bokk ak juge yi ak magistrat yi nga xam ne ay institution indépendante la ñu yore. Mais en grosso modo, boo ko tëggee, boo ko tënkee, justice ci boppam moo mënul am tant que dëgg amul. La justice, dama koy wax tout le temps ci plateau, ma ne pourquoi waxuñu la justice? La justice, jigéen moo koy symboliser. Loolu c'est dans les antiquités. La déesse Thémis, dëggu ak atte ay xeex, di wax jëkkëram dëgg bi daan xeexloo ay soldaaram ñuy reyante ba ñu bàyyi xeex bi, moom la ñu jël ni ko yow kaay, yow yaay symboliser la justice. Moo tax boo xoolee balance justice bi, moom moo ko téye takk ay bëtam. La déesse Thémis, kooku ci dëgg la construire et ci la basé woon pour doon atte. Fii la justice, justice yoon la. Yoon wi nag ku ne mën nga cee jaar ak ni ñu ciy jaaree. Moo tax ñi politique bu ñu ñëwee, ñoom li ëpp ci justice bi doole daanaka muy parquet, nga xam ni bëgg na ku ñu bëgg a noppeloo mën nañ fa jaar, ñoom ñoo koy téye, seen i ñooñ lañ fay dugal. Bu dee ay nit yu dëgguwul nag, nu mu leen neex lañ koy utiliser. Vous voyez ce que je suis en train de dire? Par contre, il y a pas la vérité. Vérité mooy nit ku dëggu, nga xam ni boo gëmmee dëggu, boo wéetee dëggu, boo wéetali ko dëgg, looy def nga xool ci Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Kooku ngay défendre un gagne-pain wala ngay xool nooy protéger sa donkaasi gi, du tee li nga war a nekk nga nekk ci, mais nit ñi ñoo dëggut à la limite.
Parce que pourquoi je pose cette question mooy souvent parquet bi moom mën na soxla, dafay requérir, mais souvent buñ demee ba si àttekaay bi loolu duñ ko kii, alors que bii moom yegg na foofu presque. Le cas Abdou Nguer.
Waaw, da ciy faral di am. Xam nga ñoom ni ñu demee, en général populistes yi ñëw ci nguur yëpp dañ koy def. En général réew yi ba jaar moom ay populistes bu ñu accès ci nguur dina am benn 6 mois, un an, un an et demi, képp ku leen di brouiller la route dañ lay téye, denc la ci kaso bi. Kooku c'est normal, parce que du ñu bëgg nga mettre le désordre dans ce pays. Parce que xam nga tamit jiitam réew dafa métti de. Ñu jël 16 million ci ay bakkan, nga wax bañ dénk la seen dund doon xaw a tane, yow nga ñëw di leen delloo ginnaaw, te li nga leen di delloo ginnaaw yaa ngi créé yeneen scénario pour ñu bañ ko xam. Mooy affaire góor jigéen yi ñu jël teg ko ci kaw bëtu askan bi, bëgg ñoo fàtte la suñu ñàkk dund. Abdou Nguer bu toogee ci télé bi di wax ci waxu góor jigéen ñi, day wax ci suñu ñàkk dund gu jag. Kooku da nga leen di brouiller la route. Moo tax dans les pays civilisés mën nañ la jàpp benn 6 mois, 3 mois, 4 mois, après ñu bàyyi la. Mais ñii mandat bi yëpp dañuy jàpp ay nit parce que amuñu luñ teg ci
Am na solo, oui, rapidement élément ba ñu dem si leneen.
Nguur gi def na ko.
Oui, mooy lan?
Mooy tey ñoom ñoo ñu digoon ni dañuy bàyyi justice bi mu indépendante.
Effectivement.
Loolu la ñu digoon.
D'ailleurs dañoo waxoon sax dañuy wàññi doole parquet.
Voilà.
Parce que parquet dafa am doole.
Fépp. Ousmane Sonko lu mu ci waxul amul ne doole bu ñuy jox procureur, dañ ko war a wàññi parce que lii kenn mënu koo concevoir. Ñu waxoon ni sax ni ñoom ci seen programme lañ ko bind, ne le président dafay génn Conseil supérieur de la magistrature. Am na ñu bëri, man donte man bu mu fekkee d'accord uma si sax, mais ñoom ñoo ko bind. Bu ñu koy bind, kenn saxal woon lem, dañ ne woon dañuy bàyyi justice mu libre, indépendante. Léegi ñoom ci loolu lan lañ ci toll ba tey? Moo tax tey suñu jógee ñu ñuy bëgg nelawal saa su ne bu Ousmane Sonko waxee lii, le président génn waxee neneen, parce que bu taxawee ni réconciliation laa bëgg, jiboo laa bëgg entre justice bi ak Sénégalais yi. Tey ñuy gis ci sa magistère yii nga xamante ni Abdou Nguer wala woon def benn fan ci kaso bi. Ci li mu wax, gëm naa la, gëw
Pas juste Abdou Nguer, ñu bëri jàpp nañ ne diffusion de fausses nouvelles.
Mais ba pare, quand on parle de Abdou Nguer, bu ñu fàtte tamit borom bracelet yi. Xam nga yooyu dañ koy fàtte quoi.
Lat Diop, Badara Gadiaga.
Lat Diop, Badara Gadiaga, kii.
Ahmed Ndoye.
Ahmed Ndoye ak ka ca topp, wax nga ko léegi, ministre de la jeunesse.
Pape Malick.
Pape Malick Ndour, mais aussi Mame Bintou Diaby.
Oui, ñu jël ko bëgg koo def yi nga xamante ni tey di ko takkal doomu aadama yi pour ñu tëj seen gémmiñ, maanaam li ngeen di wax arrangé wu ma Pape Malick Ndour.
Mais xëy na bracelet électronique yi aussi, seen app bu jotee dañ koy dindi, parce que bu Ismaïla Madior Fall ba appam de jotee dañoo dem dindi.
Mais justement pour en plus
moom mais loolu mooy problème bi, parce que joxaguñ leen app bi.
Non, ndax xam nga Ismaïla Madior Fall peut-être bokkut ak Badara Gadiaga bi toog ci plateau yi. Saa su ne, chaque vendredi mu ñëw, comme ni ko président waxee, jël fen yi.
Ñun la de 21 heures à 6 heures du matin.
Voilà.
Loolu mooy bul dem télé ba.
Voilà, bu dem ci télé.
Bul dem jàkkaarloo mbaa surtout ak weeru koor gi nii.
bokkut ak Économiquement, ku mu toogal ci ñoom dalay chicoté bu baax a baax a baax. Bokkut ak bi nga xamante ni
D'ailleurs, concernant les dettes yi nga xam ne ni Côte d'Ivoire la ñuy jëree xaalis, Pape Malick Ndour bokk na ci ñi gën a faram fàcce ba Sénégalais yi comprendre
Mais loolu arrangé
Effectivement.
Oui.
Lat Diop, tëjëm bii nii, est-ce que xam nga ci lañ xam cuune ki nekk foofu noonu, maire bi fa nekk.
Maire bi fa nekk.
Tëjëm, parce que ñëpp dem nañ ba nga xam ne waa Guédiawaye sax dem nañu ba commencé di këpp ci kaw Lat Diop.
Man dem naa fa reportage, ñu ne ñoom dañoo def erreur bu ngand.
Erreur bu ngand, parce que de fur et à mesure yow bi ngay bëgg a faagagal doomu aadama mi sax ay réalisation, man xaw ma woon Lat Diop bu baax. Mais bi ñu ko jàppee, man ci laa commencé di gëstu kan mooy Lat Diop, ci laa gis li mu liggéey ci terme ministère des sports ak ci bi mu nekk
LONASE.
LONASE, oui.
Def fa ay chiffre d'affaires yu ama am solo. Ñooñu noonu ñëpp tey yaa leen defar ci lan bëgg leen faagaagal, bëgg leen denc ci kaso bi, wala bëgg utiliser justice, bëgg utiliser kaso comme bëgg laa noppiloo, te fekk yaa ngi gën a defar. Yaa ngi koy wax sànq. Muy Cheikh Thiam, muy keneen ak keneen, kuñ ci jàpp boo génnee da ngay gën a déterminé. Cheikh Thiam bokk na suñu njëkkoon jàpp.
Dëgg la.
Bi mu génnee noppiwul de. Abdou Nguer génnee Noppiwul de.
Bah Diakhaté.
Bah Diakhaté moom mention spéciale.
Mais est-ce que ñëpp c'est le même lot ban élément? Parce que Non, ah beneen aussi laaj bi ambassadeur laa koy laaj directement, parce que bracelet yi, est-ce que aussi nekk na loo xamante ne nii comme ni ñu jàpp ne moom lañ koy interpréter, loolu moo ko tax a jóg?
Mais moo tax ñu takkal ñële bracelet.
Parce que ay mbir la yoo xam ne sénégalais yi ñoom ñoo ne woon soxla nañ bu fekkee.